Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ma ñëwaat seet si ndaanaan champion muy Batika. Luñ waxante woon la, ma ñëw bett ko, ne woon naa ko bu làmb ji jeexee dinaa ñëw jël la, ma sonal ko lool. Man it bi làmb ji commencé ba tey, bi mu jeexee ba tey noppalu ma. Coono nag feeñ na ci man, mais liggéey bi la, parce que boo liggéeyul liggéeyul doo fayeeku, te dafa am lu bari loo xam ne dañ koo bàyyi ci ginnaaw. Kon ñun toog waruñu. Sama kanam gi nag ni ngeen koy gis ni coono kese la, mais coono bi neex na ma. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Batika, le grand champion, ndaanaan. Mais léegi day wax ci bëre, mais bëreetul. Léegi dañoo ñëw ndeysaan, ñuy noddu, mun nañu xaar leen, damay dem jàkka ja julli ñëw, ñu soog a def émission bi. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Ma bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi. Maa ngi lay nuyu, Batika.
Waaw Pël, ñu ngi lay sant Baol TV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, di rafetlu seen teewaay. Àddina moom noonu la. Tey ba ngeen ñëwee yàgg na, tey waxtu bu jotee mooy lépp, ndax Yàlla dafa bëgg ñaar: liggéey ak julli mooy lépp. Barke Yàlla, boo ko dul def jarutul ngay ñëw ci àddina. Ñaanal Yàlla ñu jël la nga dawal yu génn àddina, ndax ñaar yooyu, liggéey ak julli, moo ëpp lépp. Nit ñi booy kuy bàkku lool ngay bàkkoo, waaye maa moom kër gee, maa moom oto bee, maa moom stade bi, yooyu du bàkku. Da nga naan liggéey ak julli mooy lax Yàlla moom la bëgg, yonent bi di rafetlu seen moom la bëgg, Yàlla yonent moom la ñu bëgg. Di rafetlu seen teewaay, di leen ñaanal seen chaîne bi Yàlla na dem ba nekk télé. Chaque jour ni ma koy waxee, da nga vraiment nit ñu baax ngeen. Lu lëndëm ci dëkk rek ngeen ñëw leeral dëkk bi. Loolu comportement la am de. Di ñaan Yàlla bàyyi leen fi, taxawal seen te ba mujj nekk ay télé ba àddina bi yëpp di ci jëriñoo ci daraja Seydina Mohamed, barke Sëñ Fallou.
Jërëjëf. Ñu ñëw seet si am déet. Nee na biddiw, loolu daf may neex li ngay wax noonu. Courant de coupé de la.
Non, dëgg la. Xam nga Yàlla moom ku xamul mooy lépp moom, ndax Sëñ Tuubaa bu da mu am ci boppam, borom bi moo ko jox ak yonent bi, ndax fa jaar foofu. Alaaji Maalik lu mu am fa lañ ko jaar, ndax Yàlla dafa doon buur boo xamante ni tey ku yeew rek war nga sant suñu borom bu wér a wér, barke Alxuraan. Waxuñu mais Yàlla ci boppam ngay sant, ndax sëriñ yooyu dañu sant Yàlla, sant Seydina Muhammad. Mais ku yeew Yàlla ngay sant. Mais sëriñ moom ñëpp si boppam, sëriñ bu baax nga xam ne mooy tegtal nit ñi, comme ni ngay demee Touba ñu naan defal comportement bi, ñi dem gàmmu Tiwaawan roy sëñ bi, di roy sëñ bi lu muy comportement, nga xam ne loolu rafet la, loolu dalay dugal àjjana tey sans nga sonn. Moo tax sëriñ yi, kilifa dina ñu baax ci réew mi. Waaw, boo gis ñu ne ki sànni asamaan mu tag poos ci biddiw ci asamaan, jant mu sa jël congé, biddiw mos ca burle, déggoo benn jant mu sa yooyu. Boo comportement suñu borom la, Yàlla ay misaalam dafa yéene am de. Billaay, mu sànni suuf mu tag, mu gala jaane suuf daanoo ci kaw suuf, nga xam ne kooku kéemtaanu borom bi la, barke Alxuraanu karim, billaay wallaay taala.
Macha Allah. Ñu ñëwoon nga ne CNG bi dañ laa tooñ. Yaakaar naa loolu reetaan loolu ñu bëri, mais ci sa dëgg nga nekk, comme ati mbëri nga ne dañ ko war a wàññi, mais waruñ koo yokk.
Waaw, dëgg la. Xam nga CNG tey boo dee xool tey dafa am ñoo xam ne ñoo fa nekk, wala bu président CNG ku ñu indee ko bés dañ lay jéem a ndax naan diw wala mbër mu jékki-jékki rek bëri comme ñaar ñu ni mbër bi kat warut a jeex ndax daan na fi diw. Du question mbër mi daan na fi diw wala mbër mi bàyyi na fi diw. Âge bu ñu xasee ba retraité, bu njëkk ba dañ daan fonctionner comme gendarmerie, 55 ans la ñuy retraité. Bu jotee munoo yokk, munoo naaw, foofu ngay retraité. Mu demaat ba ñu loi yu voté waat, ñu ne comme loolu jeex na te ay pas mag la ñu doon te dépense dafa met, liggéeyuñu, mën nañ toog seen bureau di tàppe. Léegi nañ ci yokkaat yeneen 5 at muy 60 ans. Loolu nangu naa ko ci homme de tenue ak gendarmerie ak douane yi, loolu c'est normal. Mais sport bokkul ak loolu, ndax tey gendarme mën nañu dem ba toog yu 55 ans ñu jox nekk ci bureau yi yor na di tàppe yooyu, loolu liggéey la. Mais dem ba yenn âge boo xamante ni dem de ay ñun la tey ñun la bëre 45 ans la. Am na sax ñu ne nangu nañu loolu, amul problème. Mais tey bu ñu nee 45 ans ci boppam so doy na. Mais bu ñu naxaatee nan non, c'est que mbër mi kat daan ne foog ñu yokkaat 3 at, mbër yi di saraxo noonu am seen jee jëlaat 3 at tegal 48 ans, loolu c'est pas normal. Barke bu ñu bëggee làmb nañu wàññi lépp. Mbër mu am 45 ans am déet na nga abale bàyyi say rakki ñëwaat am déet, mi ngi noonu. Am na ñoo xam sax du ñu jot a bëree loolu. Barke Alxuraan, man ba ma gëjee bëree lee presque mat na 7 ans wala 8 ans, barke, te bàyyi naa bëre. Gis nga te xaajuma bay am 45 ans, barke Alxuraanu karim am de. Loolu dafa rafetul. Gis nga nit ñi dañuy xool lu war ñu di ko def.
Kuñ ci yokkal.
Waaw, déggoo leen, kuñ ci yokkal seeni at ci boppam, loolu ngay dem di loolu CNG bëgguma defanteeg moom, ndax dama bokk ci làmb ji, bëri làmb ji lépp. Damay wax dëgg moom, ñëpp a ko kii boo ci defante ni ñu defante, ndax aj doo dafa bëri, ndax ñun dañuy bëri nekk ci làmb di bëri yooyu. C'est ku ne da ngay wax lu la neex, fii kenn moomu fi. Waaw, fii kenn moomu fi, wala ngay wax di wax fii dëkk bi dëkk loi la, dañuy toog waxtaan. Loolu rafetul, ndax man bu may wax damay wax ci Yàlla. Tey boo nee ba am so 48 ans ngay summeeku di bëri, sa yaram yëpp ne ci biti, sa karaw yëpp taxaw, nga xam loolu rafetul, loolu rafetul, billaahi wallaahi taala. Mais bu loi terewul loolu, diine da koy tere, ndax diine làmb la njëkk a tere am de. Ndax làmb bu baaxoon dëgg tey Touba am stade de làmb.
Bu baaxoon dëgg Tiwaawoon am stade làmb, mais boo gisee ay jeunes la ñu sàccuñu, agressé ñu, defuñu dara, bëgg doole moo tax ñu defal nañu stade, ñu daanu suñu doole. Boo ci demee nag ba nga xamante ne bëri nga tey, bëri nga ay juróom comme 10 ba ñu tudd la, booy bàyyi sax na da nga bett nit ñi. Yàlla kat yaay bind asamaan, yaa ñu moom ñun ñëpp. Ku yee war na la ñaan la tuub nañu kat, lii dama ci duggoon borom bi pour jéem ci am dara, Yàlla dimbali na ma, am naa ci, tuub naa, nekkaat naa ci beneen liggéey, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Yàlla da lay jéggal, am déet? Mais Waaw, mais bëri ba firi ngara ci làmb, loolu c'est pas normal, am déet?
Sariya ngay àtte.
Loolu nit mënu koo digérer. Soo waxee nit ñi loolu, gis nga làmb nit mënu koo digérer tey boo ba firi ngara, kenn soxlool bëri yooyu, am de. Bëri da ngay bëri sa digg doole, nga ni fa ma ne ah lii kat bàyyi naa, am de, ñu ñëpp kontaan ci yow, am de, jékki-jékki ni bàyyi naa. Mais da ngay koo xam ne ay 48 ans ngay lakk-lakk ci làmb, ah boo ko âge làmb bu jotee, man rek dama naan ne diw na retraité ci làmb.
Sa arrière yëpp wàcc.
Waaw, sa arrière mi ngi noonu, ñëpp bu jotee dañuy xam ne ñii làmb jot na.
Soo demee ba benn âge bi, sa arrière day wàcc wala du wàcc?
Non, lépp loolu ba ma ko dalee wax pël, barke Muhammadu Rasulullah, ëpp na 6 at ba ma dalee wax âge yi di ko wax chaque jour. Mais ci jàkk sax programme doomu aadama, âge bu jotee ci bopp da ngay xam ne âge yu jàkk dafa am. Boo demee âge tey stade dafa am, munoo yor 60 ans ne ci stade bi, am déet? Am ku romb gone gu la romb nga kobas ko, ku la romb nga xool ko wala ngir wala nga ko nañ daje fee fii, ah loolu dafa ñaaw. Lépp lislaam moo ko santaane. Boo amee 40 ans na sa yére olof ëpp say yére tubaab, bàyyi ñuulal sa karaw, am déet? Bàyyi ñuul, bàyyi loolu dafay lislaam bugg ko, am déet? Ñuulal sa karaw, am booy jaalee bàyyi sa jaal noonu, mais foog nga dem poosé jiwaat lépp bëgg xale. Non, dëgg la, booy poosé sax poosé ngir nga xam ne lii kat poosé bi dama, mais dem di poosé jiwaat, di def ay bëñu or fi wala ay bëñu xaalis, gis nga yooyu rafetul ci diine. Man chaque jour damay wax lu mën a ne doomu aadama da ngay oyof. Non, doomu aadama da ngay oyof, barke alxuraanu ko boo di ñëpp xam ci loolu, ndax Yàlla ci bopp moo santaane nit ku oyof. Moo tax ñu ne àjjana ñi nga xam ne ñooy reetaan di kontaan, ñoom ñoo fa ëpp, ñoom ñoo fay dem. Mais ñiy fuññaaral kenn soxlawu leen foofu ci àjjana. Waaw, mi ngi noonu, yar ak comportement rek laay jàngale, barke alxuraanu ko du question lii wala laa, man dëgg rek. Waaw, mi ngi noonu, dëgg loolu mooy dëgg, mi ngi noonu, loolu mooy dëgg. Lu baax da nga koy nat sa bopp, bu baaxee ci yow xam ni baax na ci ñëpp, bu baaxul ci yow baaxul ci kenn. Waaw, mi ngi noonu, loolu laay chaque jour loolu laay santaane, waaw.
Ñu ñëw ci combat Boy Niang Balla Gaye. Coow li bëri woon ba yegg ci lool, mu jeex. Ñoom ñaar bi ñu ci meekoo seen état de forme, loo gis?
Waaw, ba ñu ñëwee tey Balla Gaye am na état, Boy Niang am na état. Man du déggoo, mais si làmb dama leen tey Balla Gaye ci tey bu bëggee tey ñoom ñaar ñu jàppante, Balla Gaye dafa waroon a xaar Boy Niang. Te boo gisee vidéo bi tey wax naa la ko ci bopp am de. Tey Boy Niang bu ko bëggee ne da koy xaar. Tey Boy Niang xale day fa lay gën a yombee, mais tey boo koy dàq mu ëpp la déplacement. Chaque jour wax naa ko, Balla Gaye, Boy Niang moo ëpp déplacement, am de. Mais Balla tey bu yootoon ba téye ci ngemb li mën na am, ndax war naa ko fii ca kanam, am de. Mais chaque jour làmb man dama koo xam. Làmb tey dama ko am parce que rëy na ci bopp ñi ma fi daan tey su ma ko doon lim bopp da ngay yéemu ci Yàlla. Mbër mu fi taxaw defante na ak moom, am de, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi ta ba ci làmb sax ñëpp defante naa muy tafaatin bëri na ak moom. Mbër moo xalaat Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Comportement am fi la nekkoon ci bopp, mbër mu mënoon a bëre, billaahi Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey boo dee xool sos bëri na ak moom mbapat, kenn xamul nu mu toll. Ñu bëri ma fi bëri bu ma ko lim du fi jeex. Mais tey loolu Yàlla bu la dimbalee ci yooyu da ngay xaw a changer tuuti, defaraat sa comportement, defaraat sa lépp. Ndax tey Boy Niang indi na forme bu doy waar, am de, man te am de, te dafa naqaree bëre. Balla Gaye tey ñëw na maam fu mu juumee ci boppam so am de, attaqué na ko, dóor Boy Niang anière, am de, da ko waroon a bàyyi mu ñaan an Boy Niang anière, mais Boy Niang dafa anière ñëw ba taxaw, mu taxaw mu moom Balla Gaye dóor ñaar ko, bàyyi ñaar, Boy Niang delluwaat ko, remise waat ko, delluwaat ko coup bi, ñu daw songoo ci boppam. Balla Gaye dafa mel ni da ko doon njiiñ, am de, far Boy Niang xaw a duggaale ci tànk, nga xam ne comme ñoom ñaar bëri na, mais Balla Gaye dafa war a defarwaat, yokkaat entraînement yi, am de, suñu mbokk taalibe. Mais tey yonent bi wax ci mbaaxu nit wàññi sa mbaax dara, mbër munu ko bu entraîné normal barki ñëw taxaw, mbër munu ko. Man xam naa mbër ci wax, ndax tubaab nee na ku la sut moo la ëpp doole. Waaw.
Entraînement yi dafa xaw a des.
Waaw, entraînement yi na koy yokkaat bu baax a baax, fii yokkaat lépp. Waaw, bisu defet nag bu ñëwee cuune ngay doon. Waaw, bisu defet bu ñëwee cuune ngay doon, mi ngi noonu. Loolu
Tànk Boy Niang bi mu këf.
Waaw, jël na ta, mais tànk bay ba mu ne cas tànk bi ba am de, maam xam naa Boy Niang da koo xaw a xëccaale mu perte équilibre. Waaw, mi ngi noonu, da ko waroon xëccaale. Waaw, fekk bopp bi dafa mel ni lu ne ci biir, mais tey bu doon dafa jël tànk bi génne, tey Boy Niang du mën a manipuler, dina ko jéem a teg côté, génne tànk bi wala mu dugg ko. Mais bu mu ko jëlee rek, Boy Niang da koo xaw a mel ni bàyyi may ko xaw koo fàq di ko xëcc noonu pour mu perte équilibre noonu, pour mu kii ci kawam. Am de di combat boo xam ni du ma ci mën a wax ndax kontaan nañ, ndax ñoom ñaar yëpp bëri nañu. Lu may bañ mbër muy daw. Waaw, bu ñu xàccee nga dem Màkka, bu ñu egsiwaatee nga egsi Ndakaaru, soxloo ma lool. Man dama bëgg mbër nga taxaw nga bëri làmb ji yéex, amateur dem téere ñëpp jàpp seen ñam, ñii julli julli ñu toog toog. Xale yi nga xam ne ñoo fa nekk ñu ma garanti, ñoo mën naa leen a may ñu seetaan làmb ji, ndax seen âge ma togul noonu. Mais munoo fa am 70 ans ne ci stade bu wutoo fa dara.
Wutoo fa dara. Âge yooyu dañu war a bàyyi làmb. Man moo tax làmb ji man damay dem ba dootuma ci bëgg a waxati, ndax dañuy yaakaar ne lii foo am de changé waat ñu bët. A ngay gis ay pas yoo xam presque ay nangami at nekk ci làmb jooyu. Nañ leen xool wala seen sax wala mbër yi jàppale leen, wutal leen fu ñu liggéey benn grand place boo xamante ne wala ñu gérer dara moo gën làmb ji. Dee day bette ba chaque jour ma wax ko, barke alxuraanu karim. Dee na lu lay dee na la fekk ci lu baax yi boo ko tuubul ba dee, barke Muhammadu Rasul, Yàlla ku tuub mu jéggal la, barke sallallahu alayhi wa sallam, borom bi ku tuub Yàlla jéggal la. Mais boo dee caaxaan ba dee bu nu alxuraanu karim, borom bi day defanteeg yow. Ma xamal ndax bu ñëpp duggoon àjjana wàññiwu ko dara, bu ñëpp duggoon safarit wàññiwu ko dara. Kon nit da ngay loo def da ngay tuub, Yàlla moo wax tuub leen ma jéggal leen, waaw.
Combat bi passé, gars yi nag ñu ngi naan Modou Lo Boy Niang moo war a taxaw, mais ku ne xam na ne Modou Lo Ama Baldé ñoo war a bëre, te avance yu bëri dafa xew tey ñoom ñaar. Bu fekkee combat bi taxaw na, jaadu na.
Waaw, combat bi jaadu na, mais dafa amaat yeneen yu gën a jaadu.
Muy yan?
Waaw, muy Tapha Tine, ndax Boy Niang dafa war dem jël foofu revanche am de jéem mu defante moom, jéem koo daan, wala mu demaat ni Lac de Guiers kat dafa ma daanoon, xaaral ma ñëw tey léeg ma juumoon ñëw taxan waa Pikine am mu ger ak ñoom am de. Bu ko neexee Modou Lo, bu ko neexee bu fekkee combat bi signature, bu ko defee Modou mën na koo may sens it. Tey Modou bu ne mënu ma ko may sens it, kenn mënu ci wax dara, ndax ñi la daan ñaar ñi la daan ñi ngi taxaw, ndax mi ngi noonu. Tey mu taxaw ne kii kat damay jël sama revanche, soxloo ma kenn, ndax fii tey boo daanee ni dañ naan daan bi kat leeru mënoo ko. Te Boy Niang bu accéléré waatee tey jël Lac de Guiers 2 wala mu jël tey Tapha Tine, ma bu góorgóorlu, waaw, mu leeral ko, mi ngi loolu mooy yoon. Mais tey bu ñu insisté, xam nga ñoom ñi supporters yi ñooy wax, mais ñun ñi doon bëre xam nañu làmb.
Non, xam nga làmb nag.
Waaw, ñun ñi di bëre ñun xam nañu làmb. Tey man du ma daan équipe B dóor ma 6-0 am de may taxaw di wutiwaat beneen équipe, te ma xam ne man équipe B mënu ma, damay retourné waat jéem a neex ba jël kee defante waat ak moom. Barke alxuraan kenn ku mu ci daan ñoom ñaar tey ku mu neex laaj ko ci boppam, mi ngi noonu mooy gën a yomb. Te Modou Lo nag bu ko neexee tey Boy Niang dagg def na ci lu ne, Boy Niang mën na bëre Modou Lo, mën na bëre ku Modou Lo am de, mais sans def dafa nga am revanche yooyu danga ko ci bàyyi.
Yow man dama am loo xam ne dama ko seetlu woon, léegi laa ko gis. Man tey pop carabinieri laa toogal Italie, xaw ma lan laay lay lan la police Italie. Ay man lii lan la?
Dëgg dëgg, waaw. Non, xam nga rek ki sama benn xarit ndey moo ma ko jox, Malick, moom day tukki di ñëw yëpp, moo ma ko jox, Malick Ndaw, waaw, am de moo ma ko ni ma lii kat kii barkeelu ci ma am de, mi ngi nit ku baax la. Yaay ma ak yaay Rock Rose ñoo bokk ndey ak baay. Am de Malick Ndaw war na nit ku baax ndeysaan, am comportement, am lépp. Jàpp ko magam, barke alxuraanu karim, billaay wallaay taala, waaw.
Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy bëre bi. Gars yi ne Balla dafa jeexal. Yow da nga gis ne foofu Balla daa jeexal, wala da nga gis ne bëre la ci bëre la ko Boy Niang daane, wala da nga gis ne entraînement yi moo des comme ni nga waxee?
Non, maanaam Balla xale la. Man tey mbër mu fi jeexal damay taxaw wax la ko, mënuloo ma lenn kër, mais Balla Gaye xale la. Boo dee seen ñoom Boy Niang seen magante 2 ans la ñu magante am de. Waaw, mi ngi magal tofale ci bopp, ndax Tapha Tine moo ko mag te mi ngi bëre ba léegi. Waaw, xam nga Moo mag Balla Gaye te mi ngi bëre ba léegi, kenn ëpp ko doole ci àddina bi.
Tapha Tine moo mag kan?
Am de mi ngi noonu, barke Rasulullah, yonent wax ci Lac de Guiers 2 tey boo dee xool mook Balla Gaye, Lac de Guiers 2 magul Balla Gaye. Ah waaw, mi ngi noonu, bu ko magul ñu maase. Te boo dee xool tey ci bopp Lac de Guiers 2 ci bopp nit ëpp ko doole, ndax yonent mi wax ci mbaaxu nit ñu mbaa ñu sa mbaax. Tey Balla Gaye xale la, am na doole, nit ñu kuy jeexal ñu nit bu jeexalee âge bi bokkul, ndax xale la. Ndax Balla Gaye ay ñoom sos ñoo ko mag. Am de tey ji ay ñeem si Yàlla Moussa Dioum fi nekkoon ndeysaan champion, ñoom ñoo ko mag. Am de tey man mii maa ko mag 10 000 yoon. Am de tey Tapha Tine moo ko mag 10 000 yoon. Man xam naa général, ndax ñun 2001 2002 la ñu génn esa. Balla Gaye ba mu ñëw ay 2005 la ñëw. Waaw, 2005 la ñëw ci làmb. Tey mi ngi noonu, ay Lac de Guiers 2 sax moo jiitu Balla Gaye ci làmb. Am de mi ngi, ndax man Balla Gaye, Lac de Guiers 2 bëri na 3 combats, man ma bëri 4 combats, ñu daje bëri 2004. Am de après bëri nañ 2004 grand combat, après ñu ni Balla Gaye 2005 la ñëw ci làmb. Dëgg loolu dëgg. Waaw, kon boo dee xool Lac de Guiers 2 moo ko mag ci làmb. Am de mi ngi noonu. Tey ñun ñu wax la tey Balla xale la, na yokkaat entraînement am. Waaw, mbër yu ñu jeex tey, man mbër mu fi nekk tey mag dinaa kii mag, ndax général làmb mënu ma réer fii. Waaw, dama ñoom ginnaaw ñoom Ousa, ñoom Ousmane Diop ñoo mag, kenn ku fi taxaw tey man xam naa làmb. Waaw, na defaraat xam ne lii làmb la. Waaw, nii def yàgg na fi bégal ñëpp. Waaw, lu mu indil waa Géejawaay nit mënatu koo indi si benn gox, nañu waxante dëgg. Dina indil ay victoire, dina indil victoire. Kon lii boo amee na gën a entraîné waat, defaraat boppam, xam ne waa Géej dañ koy supporter. Mu ne leeka dama juumoon, léegi nag def naa entraînement, maa ngi jéggulu suñu borom. Lii am de ne yaa dem ngeen jour defet cuune ngay doon. Mais mbër la, barki alxuraan. Booy ñaanal di ko ñaanal, Yàlla na ko ndam di jik. Waaw, ndax nit ku baax la, nit ku comportement la, gëm lu muy def ci boppam, barke alxuraan ko amul te foo gis gëm na sëriñam boobu Cheikh naa Cheikh Sat bu ñëw ñëpp sol yéreem yëpp public, nga xam ne kii nit.
Nit ku baax la. Am de Balla Gaye di taalibe Sëriñ Tuubaa ba Sëñ Bass Baara di murid, sama mbokk taalibe. Am de mi ngi noonu, yéene naa ko lépp ci këru àddina ndax mi ngi noonu. Waaw, ndax nit ku baax la, man noonu du ma ko kii, nit ku baax la.
Nee nañ saa bu bëree ñu ne dafa blessé, kañ lay wër? Lan nga gis, lan nga jàngat ñi ne Balla dafa blessé bi muy bëree?
Waaw, nit ñi ñoom tey bu ñu nee Balla dafa blessé, man xamante man demuma fa c'est blessé ba gisuma ko, ndax man lu ma gisul du ma ko expliqué. Nit ñi nag lu ne la ñuy wax ci kër am de, te xam naa la ñuy wax sax Balla waxul lool, ndax moom mbër mi daan la, boo ko daanee day fierté, ndax gis naa ba mu ñëwaatee encouragé booy ñaa am lu ma ko dee. Nit ñi nag ñooy yàq làmb am de, diw wax na te diw waxaalu la sax. Balla boo xam ne moom sportif la, bëre daanoog daanu ngay ànd am de. Tey Balla ndam yu ma am tey, ku ko ñëpp ci arène bi, ñëpp kuy takk sa ngeen bëgg nga ndam yooyu moom ngay am. Mbër dëgg la, barke alxuraanu karim. Mais nag bu Yàlla di ñëw, da ngay xam ne borom bi moo ñëw na continuer ay entraînement, defar, xam ne ay supporter ngi ci ginnaaw, xale la. Waaw, bu nekkul wante bu nekkul xale, dama naan âge am jeex na, nekk ci xale. Am na mbër yi fi seen âge jeex ñuy bëre, xam nañ leen. Waaw, mi ngi noonu, barke alxuraanu ko man lu mat 60 mbër ngi ci làmb di bëre te ñoo ma mag, barke Rasulullah ay.
Yow léegi da ngay nodd.
Waaw, mi ngi noonu, damay lépp laay def, nodd lépp laay def, mi nga comportement la, changement de, gis nga chaque jour ma wax loolu.
Gars yi ñu ngi doon xaar sa revanche ak Lac de Guiers, nga bàyyi làmb ji.
Non, dëgg la, comme tey làmb jot na, tey bëri naa, tey bu gars yi laaj nga leen ba sonn, nangu ñu bëri, xam nga doo leen ci forcé. Am na boo leen ci forcé dañuy yaakaar diw lii wala diw dafa war a bëgg. Comme bëreetuñu kay, man tuub naa, jéggul naa lépp, di leen ñaanal ñoom it Yàlla nañu bëree ci làmb ba am luñ ci war a am, ba jégguluwaat, ba tuub, ñëwaat ci làmb, ñëwaat si diine, ndax nit ku baax, ndax loo yéene sa bopp rek yéene ko nit ki. Yàlla na leen ci Yàlla def lu ñu gaaw bëgg ba gaaw jóge ci xooli leneen. Loolu comportement la.
Léegi Batika, gars yi ne nga fàttali ñu yow ban combat moo la gën a neex ci say combat?
Waaw, sama combat yi ci neex tey boo dee xool bëri na, bëri na, ndax sama premier combat ba may bëri Laasana, muy deuxième boo xam ne spécialiste la, musuma bëri ay ma ñëw combat bi du ñëw bu stade, combat bi diis ci man, bu jaaru luñ ma cinquième, sixième, septième, mais dañ ñëw rek jox ma deuxième combat mag Laasana bu Pikine, te booba Laasana bëri na ñetti combat daan, man amaguma kenn, mu ëppoon ma expérience ci làmb ji, gënoon ma gaaw, gën ma meew géew bi. Parce que alxuraan dóor na ma dóor boo xam ne man xooma nan laay fayoo, ndax benn da ngay xaw a gëlëm di combat boo xam ne am di Yàlla dina xante ba mujj daan ko ne bu Balla Gaye daanee Saalum Saalum noonu laa ko daane woon. Am de am di combat boo xamante moo Jaguar, ndax xamoon naa Jaguar ba mu ñëwee tey xam ne entraînement, mais moom ba ma ñëwee nax na ma coup boo xam ba ma ko dóoree, am de xamatuma luy xew ci stade bi, am de mais góorgóor rek ak jom, xool samay supporter ñëwaat ba ma góorgóorlu ba daan ko, xam ne lii combat bu neex la, nga xam ne man dóor taxul ñu daan ma, Yàlla moo yor ndam. Am de di koy ñaanal Yàlla leen fi Yàlla bàyyi bu jox leen leneen bu gën lool, ndax Jaguar nit ku baax la, Laasana moom it mention spéciale. Waaw, Laasana bu Pikine nit ku baax la, ku am teggin, ku am comportement, ku bëgg doomu aadama yëpp, barke alxuraan ko. Tey bu ma doon woote président CNG am doole, dama koy jox Laasana, ñëpp ne ci siraatul mustaqim. Laasana nit ku baax la.
Ban combat tamit nga préparé, comme ni ma la ko waxee woon rek, nga daj ci coono, daj ci lu ne, añ ba suur, comme que joolaa nga xam nga joolaa dafa bëgg kaldu.
Dëgg dëgg.
Wala ñànkatang ak kii nii diwtiir.
Dëgg.
Yooyu.
Dëgg.
Nga dem am confiance ñu daan la, ban combat la?
Waaw, boobu la dëggee deux la. Waaw, boobu moom la dëggee deux la, barke Rasulullah. Non, boobu moo ma ko taxee, billaay bu ma taxee, ndax dama xam ne doole ji ma yoroon te ragaluma xeex, ragaluma moom mu song ma ba, ndax may naa ko fa loo xamante ne tey moom bu waxelee Yàlla xam ne dëgg la, mu jaar ci wet gi, mais dafa rocceekuwaat génn. Boobu laa xam ne combat bi ni ma ko bëggee woon, te booba demuma mystique, doo moo fenn, ndax man Casamance laa dëkk. Jànna ma laa di jànna ba fépp xam naa ko, Karantaba lépp, wurug yëpp xam naa, man joolaa 100% laa dëkk. Ma xamale képp ku xam Casamance xaw naa lu fa raw, ndax fa laa juddoo, samay maama nga fa, barke alxuraan ko.
Boobu loo añee?
Ah, dégg.
Ñànkatang ak diwtiir def si bëgg a jag.
Def ci lépp, billaay wala waaw.
Def si crevette.
Waaw, mais waaw, barke Rasulullah, mais ba ma ñëwee ba lamb ju tourné, man dama ne li yaa quelque chose, wala billaay wala barke Rasulullah, mais lépp rek julli ñaar rakk, delloowaat naa ko borom bi, Yàlla mi nga xam mooy may lépp, delloowaat naa ko suñu borom.
Barke ci suul ak lépp.
Mi ngi noonu, barke alxuraan. Tey am na mbëri fi nekkoon tey def nañu anamu, tey génn nañu àddina. Kon Yàlla lépp lu mu def rek nga xam ne lii moo gën ci am.
Mu daan la nga ñàkk.
Ma billaay ma ñàkk, ma xam ne lii kat am de daan Waaw, billaay.
na. Ñëwee si stade bi gis ko. Loo def nga ne lan?
Non, dafa tuuti woon, barke alxuraanu ko laay, man sëñ pël man neexuma ëpp de. Barke Muhammadu Rasul laay, ndax man naanu defuma pour defuma dara fon heure bu ma yeew 5 heures du matin laay yeew dem entraîné, ba ma ñëwee barre fixe ñaar, dama ne damay lang barre fixe ba sama daa amul yëkkati ay poids appui avant lang barre fixe. Loolu tey bu nekkee se mën nga feebar 4 weer te du deñ sa yaram. Mais poids yi tey boo koy yëkkati ni, barke Rasul laay, boo koy bàyyi 2 minutes di ràmm. Waaw, mel ni fas bu ràmm wala xar mu ràmm, barke alxuraan ko billaay. Mais entraînement appui avant barre fixe day mën nga koo bàyyi fe, mën nga dem sax def feebar ñu opère la neuf fois, mais boo ñëwee da ngay gis entraînement bi des sa yaram. Waaw, mais poids moom boo koy bàyyi 2 fan 3 fan nga commencé ràmm, mel ni fas bu ràmm.
Waaw, ni fas bu raam.
Mais ni fas bu raam moo tax ay poids man bugguma ko, barke Rasul la. Xoola tey boo gisee sama entraînement, mais loolu day feeñ sa yaram, barke munoo wax 2000, barke non, sport dafa baax, appui avant entraînement.
Mais nag kii ni Batika, wax dëgg neex Yàlla, ni nga bàyyi nii rafet na, neex na ñëpp, ndax diine moom yemut ak lenn ci àdduna. Waaye nag wax dëgg la dëgg yedda dalaa waroon jox sa revanche.
Non, dëgg la, Lac, non, comme Lac léegi te sama nit la, xam nga, te xam naa ne bu muy xool jikkoom ñëpp bëgg nañ ko.
Am na comportement.
Waaw, am na comportement. Dama bëgg nit ñi sax jël Lac ñu bëre, mais boo waxee ñu naan Lac du bëri, day tax fu ñoom dañ koo tàppet rek, nañu dem bëre. Yow bu dul bëre, yow nga ñëw bëre si. Diw du bëre, damay ñëw bëre si. Loolu lay dégg ni ko ñaan wax nit ku baax Lac.
Bi nga dajeeg moom, liggéeykat la loxoy.
Waaw, non, liggéey na, am na doole, barke Rasulullah. Lac nit ku am na doole, am na sport. Man boo gisee dama bokk ak moom salle immeuble Kébé, man moom Balla Gaye ak Ama Baldé, barke Alxuraan. Mais nit koo xam dafa ñeme ci entraînement.
Daa ñeme coono.
Non, dafa ñeme entraînement. Mais Non, moom ni muy entraîné moo gën a ñeme.
yéen ñaar ko gën a ñeme coono?
Man moom xam naa.
Yow bi nga ciy nekk, yéen ñaar ko gën a ñeme coono?
Waaw, bu ñu man moom yow moo ndax boo dee seet tey mën na ma gagné si yenn poids yi, man si yenn salle ma gagné ko fa. Man bu dee barre fixe moom mooy sama métier. Mën naa barre suba ba ngoon jot du ma sonn, te defuma ay série 15 yooyu, série 20 laay def. Barre fixe moom na ko ñëpp laaj, ñëpp ba ci Ousa 2 mi nga xam tey bu ma doon génn tey ci diine pour defante waaye sax Ousa 2 laay dénk diine ba defante ñoom ba ñëwaat soog koo nanguwaat ci moom. Laaj ko barre fixe kese kenn dàqu ma ko ak poli. Mën naa kaa di suba ba ngoon jot du ma sonn. Mais am na motif yoo xam ne da nga koy dàq nit dàq la de, mais Lac dafa am physique. Lac dafa am physique de trop, dafa am physique, neexut a daan waaw.
Gars yi ne Batika day reetaanloo nit ñi, Batika nitu àjjana la, mais dafa am loo xam ne da leen di rey. Nee nañ yow tey maanaam mbëri ñi yokkal foo nga ne da nga leen di toroxal, léegi ñu ne boo leen di toroxal, fan nga leen di toroxalee, fan?
Non, dëgg la, am bokk ndax tey bu ma tey woo Ousa 2 ni ko kaay jëlal diine gi ma defante yow, loolu c'est pas normal. Mbër bu sa âge jot bàyyil bëre, mais waa ay CNG 3 at wala 4 at, loolu c'est pas normal. 45 ans ku am da nga war a retraité ci làmb, barke alxuraanu karim. Tey Papa Sow ba doon góor 45 ans, barke alxuraanu karim, mais bàyyam dafa rafet bi ñëpp ñëpp ci kontaan. Keneen wax na te am na mbër yu ndaw yoo xam ne mbër yi ngi fi ay sam ñi ngi waaj pour seen waaj pour bàyyi, ndax du ragaluñu wala demee dañu dem ba xam ne diine dee wóor ak àddina mu jaxasoo, jaamu Yàlla jot na ci ñoom.
Nee nañ booy toroxal, foo leen di toroxal? Si télé yi, si rajo yi, wala da nga leen di fekk fuñ ne?
Dama ni dem ba seen kër fekk leen fa, wax ne kilifa gi mu dama la soxloon 2 minutes wala lii rafetul, ndax da nga yor ay doom, kilifa nga. Non, barke Alxuraan ko dëkk bi dafa am barke Rasul lay. Lii tey dama ñëw ngir Yàlla fi sabillah wax la léegi lii rafetul. Boo waaw boo ma déggee déggu, boo ma déglu am de ma am de ma boole la peuple wax la ni xam ne bu te boo defante yow foofu. War a bàyyi bëri. Nit ki am na âge moom boo ci toll da ngay bàyyi bëri, da ngay bàyyi bëri yu am de mi ngi noonu, da ngay bàyyi bëri. Loolu mu laa gën a bëgg. Tey damay gis sax tey ñun boo demee yoon tey police, boo fa demee tey am di sol short ñun la ci biti, ah am de, mais xale jigéen yuy sol baa nag te bu ñoom duñ leen wax dara am de. Mais boo teree short kay mën a tere ku sol baa am de. Boo teree mini tere ku sol robe. Xam nga dëgg nit ñi dëkk Sénégal dañu ñul atti dëgg am de. Non, dëgg la, barke Alxuraan ko tey góor bu solee short dugg police dañ lay tere, c'est normal. Mais xale jigéen yuy sol baa yoo xamante ni seen yaram yëpp ne ci biir, bu ñu ñëwee dañ leen war a dàq, mais bu ñu fa bàyyee baa tere short am de, loolu c'est pas normal. Waaw, loolu du yoon. Man chaque jour dëgg laay wax te da nga koy nat sa bopp. Ndax tey Mbàkke Mbàkke bu toogoon wala Seex, surtout Cheikh naa Seex Sat bu buñ tey bu ñu toogoon tey xale kilifa gu góor bu ñëwee sol short day dem waat sol yére bu gudd. Dëgg la wala dëgg?
Te charia ngay at.
Waaw, charia. Tey yow boo ñëwoon tey kilifa gi toog tey du tey doo sol tey baa. Dëgg la wala dëgg? Da ngay jël sër teg ko sol loxo. Kon yëpp am muuru ci boppam, ñu tool muuru tegu ci. Mais tey kilif tey bu ma demoon Touba di siyaare sama sëriñ, soñu ma sol short. Dëgg la wala dëgg? Ku bu dee jigéen soñoo sol baa am de. Moo tax fu ñu solee short war fa tere baa, foo teree mini war fa tere robe. Waaw, mi ngi noonu, àddina noonu lay doxee ci wax. Man amul par rapport, lépp dëgg laay wax, ndax ragaluma ci dara, si siraatul mustaqim laa koy taxaw, fu ñu mu yem mu neex, waaw.
Ayca, ñu am luñ for léegi ci weewu béy. Ama Baldé, Gris Bordeaux, nee nañ combat bi ci yàqu lu jëm wala boog yàqu na. Nee nañ Ama dafa blessé. Bu dee rumeur la, Yàlla bu mu doon dëgg. Bu dee tamit dëgg la, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Tey est-ce que bu làmb amee doo tiit, Batika, comme liy xew du am, du am, diw dafa blessé, diw lii di koo dal?
Dëgg la, xam nga nit ñoom mi ngi noonu, dañuy gis nit rek ni teel ma dem. Man loolu tant que demoo ba ci mbër mi wala woo ko mais ab téléphone mu wax la léegi li dooy nit ñi ay diw dafa blessé wala loolu baaxul, wala nit am combat ngay wax ci combat bi diw def na wala de loolu baax. Gis nga nit ki loo coow coow ba nit am combat maanul ci moom di waxtu wax ju rafet ba làmb ji passé, ndax làmmañ dafa balaa la, dafa yéeme am de. Tey Ama Baldé bu waxee dafa gaaw wala dara, man doo ndax dégguguma ci dara am de. Ni mbër moo tax xamante mën na bu boo si gaañu sax dëgg la Gris Bordeaux, ndax Ama mbër moo xamante ne Na expérience ci làmb te am na moo jël combat bi, am na fu mu ko bëgg a dem am na. Mais nit ñi dañuy wax, moo tax rumeur yooyu man su ma demul ba dégg du ma ci mën a wax dara. Barke alxuraanu kër, nit ñi moom lu ne la ñuy wax, diw def na ne, diw def na ni, diw ni, loolu c'est pas normal. Te yow gisoo diw defoo daw da am de, da ngay dégg ñu naan diw dem na fi wala mbër mee dem na, te yow xamoo ci lenn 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 lenn. Li nga reeree dem sax fàtte nga ko, bëgg a fàttali ko ay mbiru jàmbur, te yow li nga reeree sa biir kër 2 fan fàtte nga ko. Loolu rafetul. Nit ñi dañ delluwaat seen xel ci Yàlla atte loo leerul bu mu la loo gisul bàyyil. Waaw, mi ngi ndax yonent bee ko wax.
Nee nga làmb ji dangay dem ba doo ci bëgg a wax. Lan moo la ciy naqari ba des fois dangay dem ba doo ci bëgg a wax?
Waaw, làmb ji li ma ci naqari, boo dee xool tey, maanaam lu leen neex la ñuy def tey. Te boo dee xoolee tey, am na âge yoo xamante ay mbër rek moo war a retraité ci làmb. Loolu c'est pas normal. Am de tey ñoo yor micro central yooyu noonu, pas yi ma fa gis bëri nañu, ñoo dañu war a, ñoom ñoo dañu la war a dàqe ak ay cours, ñu bàyyi toog seen kër. Loolu mooy normal, dëgg la war mi. Mais tey chaque jour da ngay dégg mbër mi day retraité, bàyyi ñoo xamante ña nga fa ay 75 ans ne ci làmb, ah dee rek moo leen koy tàqali ko. Gis na loolu c'est pas normal. Bon, am na te ñooñu am na yeneen tey boo dem ñooñ bu ñu bàyyi tey Xaadim Njaay bu Caaroy war na fa jël tey ñu bu liggéey fa dara, pas yooyu retraité. Ousmane Diop bu Caaroy war na fa ñëw bëri ndax comportement rafet. Ay ambulance yooyu yëpp fii lañ nekkoon, nekk ci làmb neexal ko. Ay boy kayre am nit ku baax la ndeysaan, di ko nuyu au passage, nit ku baax ku sama combat yëpp da ci daan sonn, di ñaanal doomam ji, Yàlla na ko suñu bu jéen ko, Yàlla na ko Yàlla def champion. Comportement rafet nañ ci am de pas yooyu jéem a retraité. Mais chaque jour da ngay dégg seen mbër rek mooy retraité, mbër rek mooy retraité. Ñoom doo dégg kenn. Man ba ma dalee seetaan làmb musuma dégg ñu ni kii dafa retraité foofu noonu. Déedéet, ñi yor enceinte bi màgget nañu, ñeneen ñi nekk sol seen ñeenti dara màgget nañu, ñooñu dañu war a retraité dem seen kër jaamu Yàlla. Mais chaque jour boo déggee loolu doo ko da ngay dégg loo xam ne après yow loolu du la neex ci làmb. Ah, mbër rek mooy retraité, ñoom waruñu retraité. Ah, gendarme sax day retraité, police sax moo gën a fort day, général sax day retraité. Ah, mais yow dem ba ay 95 ans ne foofu ci làmb doo nangu retraité dara. Ah, ñi yor mais micro central.
Loolu photo kan la?
Ah, dëgg la, mais photo CNG la. Loolu yëpp photo CNG la, ndax tey ñooñu dañu war a retraité, ñu daal yeneen ñoo xam ñoo fi nekkoon teg leen foofu, ñu jël seen place, tête yu bees. Boo demee ba am 50, 60 ans waratoo taxaw foofu ci làmb di fa liggéey wala ngay def dara. Mais président CNG sax bu amee 50 ans dafa war a abale, 60 ans dafa war a génn foofu noonu. Barke alxuraanu kër. Ah waaw, indi. Mais arbitre yi sax dañuy xool, mais man mosuma dégg sax ñu ne arbitre bi dafa bàyyi. Ah, arbitre yi sax ñu xool sax arbitre yi ñoo xam am nga 50 ans, 50 nga bàyyi am de. Mais ñoom daal mbëri rek nañu retraité, nañu retraité. Léegi mbëri dem ba nga xam loolu la ñun léegi baal ñu sàccal mbëri 3 at boole leen ko muy 48 ans. Loolu c'est pas normal.
Pour lëfal leen.
Waaw, pour defa loolu rafetul. Man bëgguma loolu. Dama bëgg tey CNG képp koo fa nekk da nga war a dafa war a dafa da nga war a retraité foofu. Boo nekkee CNG, âge bi nga yor micro central bi am de, nga yor si ñi nga xam ne ñooy vérifier enceinte boo ñaata mbër nga indi yëpp ay mag ñoo fa nekk, te ñooñu war nañu retraité, ñooñu war nañu retraité. Barke an rafetul. Man seen jàmm rek laa leen bëggal. Tey du question dañ leen di saboté wala dañ leen tooñ wala doo bëgg nit ñi ne dañ leen wax nag nit matul, Yàlla rek a mat. Man mi tey muccaguma fenn am de, mi ngi noonu, Yàlla rek moo mucc ne boo demee da ngay jàppale nit tey, ñeneen ñu may jàppale muy lool. Mais yow mënoo fa nekk ñaata ati at du yow retraité, te boo waxee ñu ne mbër mi dafa war a te yow yaa war a gën a jekk ci retraité, retraité woo. Loolu c'est pas normal, loolu c'est pas normal. Barke di ñaan CNG mu xoolaat mu nekk, xoolaat foofu noonu ñi war a retraité, xool seen âge. Boo fi amee 70 ans waratoon ne ci làmb ji bay laaj wala bañ la fay dénk dara ci CNG wala ngay may garde feeg maa yor porte bi, yow da ngay dem. Am de da ngay dem, mi ngi noonu. Xale mooy garde, da ngay gendarme sax bu ñëwee chef yi dañuy taxaw ne booy ndaw yi ñooy taxaw ci porte am de, koo xool fee de wàcce génn, mi ngi noonu. Médecin yi nga xam sax ñooy faj nit ñi dañuy retraité. Ah, barke alxuraan, médecin yi, juge yi sax dañuy retraité.
Mbër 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 rek, loolu dafa ñaaw, wax dëgg loolu dafa
mbër kese mbër, non, ñoom dañu war a retraité, daf ñu war a retraité. Mbër ñu am de tey boo gisee mbër bu demee ba am 45, 48 ans retraité, yow gis nga fa pa yi ne ci CNG yi am de ak yenn ménager yi am de, yooyu ñoom dañu war a jox ay comme Jules Baldé nu mu ñëwee mi nekk ménager, loolu comportement la am de, jël yenn xale def leen ménager, ñoom ñu seet leen seen kër jàkka ja am de, mais déedéet.
Kon daal li ñaaw bëri na ba tey.
Non, dëgg la, mais ménager yëpp dañu war a retraité am de, mi ngi noonu. Boo amee ñëpp dañu war a retraité.
Journaliste yi nag.
Waaw, mais journaliste yi ñi nga xam ne âgé nañ fi te ñoom it dañu war a retraité. Âgé yi dañu war a retraité. Tey boo gisee bëri na fi ay journaliste xale, mais am na ñoo xam dañu âgé, dañu war a retraité ci làmb quoi. Am de am.
Kon woykat yeeg.
Waaw, yooyu yëpp waykat yëpp ku ci da nga war a retraité, mais am de, mais Sénégal boo dee woye way ba nga xam dem nga ba am kase, ñu ne kii mag la, baatam dafa ne xaar ñu jël ko copier ko mu ànd ak kii di aw yooyu. Loolu gis nga âge bu da ngay bàyyi ne ci leneen, dee day bette. Chaque jour ma wax leen ko, dee day bette. Bu doon ordre lay ñëw, Ñëpp dinañ dem àjjana Yàlla, mais du ñëwee noonu, désordre lay ñëwee, da lay bett, te bu la bettee bi, allahu akbar, di nga xam ne Yàlla rek kay buur. Billaahi wallahi taala, ki sànni asamaan mu tag posé biddiw ci asamaan, jant ma sa jël congé, benn biddiw mu sa burle. Kooku nag nit ñi def très attention. Yàlla boobu, laa ilaha illallah, billaahi, barke Alxuraan, Sëñ Tuubaa ni Yàlla rek laa bëgg ak Seydina Muhammad. Billaahi wallahi taala, Sëñ Tuubaa ni maa mën ci géej, maa mën ci jéeri gi, yombal xiyam maa fu man fop ba booba, ba booba, ndax géej gi leer na, jéeri gi leer na, ndax lu ma am rek Seydina Muhammad laa ko tuddee. Cey Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëñ Tuubaa comportement la ci àddina bi, Sëñ Tuubaa comportement. Di sant nag sama xarit muy Saliou Khoule. Kooku moom Kooku mention, kooku àddina, kooku mention spéciale.
Saliou Khoule sa xarit.
Kooku daal dama koo dénk Maam Thierno Birahim Mbacké, ndaamal Daaru Moxti, Cheikh Awa Balla, Modou Awa Balla, mu teel ma ko. Saliou Khoule comportement am dafa rafet. Lii dama bëgg tey ñëpp yëg ko. Saliou Khoule vraiment fu ma toll tey, taximan yëpp ci àddina koo tourné dañ ma xam. Ba may dugg ci taxi ñu ne ma noo Batika doo fay. Vraiment Saliou Khoule comportement, bu ma lay wooyee émission ngay dugg ci rajo di wax nit ñi seen bépp comportement. Saliou Khoule maa ngi koy ñaanal wér, maa ngi koy ñaanal gudd fan. Dama bëgg tey fa mu nekk ci boppam, chaîne ba mu ne seen jël ko am de tey mu nekk fa président wala, ndax comportement am dafa rafet. Yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu di dërëjee Serigne Touba Mbacké. Saliou Khoule ku am comportement la, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na nit ku baax moo nar a ja, ndax dafa yëg nit, dafa yëg nit, loolu mooy doomu aadama. Fii boo yëgee nit ñëpp dañ lay bëgg. Yal nañu ko Yàlla fay dërëjee Seydina Mohamed.
Waa léegi man sama comportement nag.
Non, yow moom sa comportement, waaw, sa comportement rafet na. Ndax lan moo tax sa comportement rafet na? Xale nga tey, ba la neexoon mën nga dem fi may lépp, foo toll yaa ngi xool bëgg di dimbal def sa chaîne. Loolu comportement la, loolu comportement la. Dee ci boole muuru rek, bu ko defee say mbir ñëw. Waaw, mi ngi noonu, ndax wax ci mbaaxu nit, waaw, yonent bi ko barki Alxuraan ko defaraatam, boo muuroo say mbir ñëw.
Waaw, wax leen nag bu ñëwee tamit ñu jënd si marchandise bi.
Waaw, dëgg la, journée ñoom xam nañ ko. Man boo ñëwee tey samay maam lépp laay jaay, boo fi ñëwee tey lépp laay jaay.
Nee leen ñu ciy jënd.
Waaw, ñëw di si jënd samay marché, loolu sax comportement la am de. Mais boo ñëwee ma def la yow ja bàyyi woo fi jëndoo defoo dara, bu ñu waxee ñu jour defal la vidéo ba nga doon wokk doq raay maa ngi dem, loolu c'est pas normal. Da ngay jàpp jàppale Non, non, yow pël moom, yow da nga, yow moom mention spéciale, yow moom mention spéciale, barke borom Daaru Muxti, yow mention spéciale.
nit.
Booy ñëwaat ci boppam rek, yeneen ci boppam laay waxaat loo xamante boobu nga sama émission boo xam damay def boo xam pour wax société bi lépp gën a xam daal. Yéen daal di leen ñaanal Bawal TV.
Yàlla bu ñëwee nañuy jënd.
Waaw, gars yi bu ñëwee kay dama bëgg ngeen di jël lépp loo xalaat bi ngi fi, barke Alxuraan ko.
Bàyyi nga wax a wax a wax a wax ba lii.
Ba lii mu ne lépp Barke Alxuraan ko noonu la, billaay wallaay.
wane jàpp si combat bi. Maa ngi nii jëndal Arfan.
Billaay wallaay taal di ñaanal Jamil Samb.
Jëndal sama bopp.
Laa déglu Jamil Samb Nuuru laa, kooku nit ku baax la, dama bëgg nga daggal ko mu dégg ko. Jus tey boo feebaree ci yow, feebar boo am boo ko naan day raxas sa deret. Mooy jus Nuuru laa yooyu, barke Non, barke Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla ba mu nekk ay société société, Yàlla na ko fi Yàlla fi, ndax nit ku oyof la.
Alxuraan. War nañ cee naan.
Ba ñuy defar armée bu mu ko déggee ay cag-cag la jël def ko ci indi ko. Keroog ba ma ñëwee ne ma yónnee xale ñoo jël ci jus Jamil Samb Nuuru laa, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla def multimilliardaire. Nit ku baax la, taalibe la, barke Alxuraan ko. Lii dama bëgg Jamil Samb dégg ko. Jus tey boo dee tey booy jabet sax, sa jus bi nga war a naan ma nga fa, barke Alxuraan. Bu sa deret fattee, jus boo war a naan ma nga fa. Boo dee miir, boo jus boo naan ma nga fa. Bu karasol, bu derkese, bu lépp nga fa, barke Alxuraan. Jamil Samb Yàlla na Barke jus tàndarma sama nga fa ci koor gi, loo ci bëgg, barke Alxuraan, barke Rasulullah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Jus tàndarma am.
Billaay Nuurullah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Jamil daal am sa comportement.
Amul jus pomme de terre.
Non, jus pomme de terre bugg ko, déggoo li, barke Rasulullah, jeex na.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen baal àq te di leen baal waxaat àq. Mais nag nañ jàpp ci combat bi, di jënd ci njaay bi, wax dëgg deex Yàlla di ci gën a jàpp. Moom nag day jaay de, macha Allah, waaye buñ ci jàppee tamit day gën a baax. Mu nekk nit ku baax, ku oyof, ku bëgg nit, wax dëgg neex Yàlla. Dañ koo sonal fàtt ko, wax dëgg neex Yàlla. Dañ naan ko ñu ngi ñëw rek, mun a ñëw leen. Du si même bu amoon fu muy dem sax, danaan maa ngi leen di xaar, heure boo ñëwee rek maa ngi sama kër. Ñu koy jaajëfal ci loolu, wax dëgg neex Yàlla. Bu ko neexoon mu ne nit ñaa ngi may déglu, nit ñaa ngi may seetaan, aw ma temps, kon it dañ ko koy nangul. Mais nag ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan nag ak wér, ndax nit boo wéree gudd fan rek ñàkkoo dara. Di la ko ñaanal, wax dëgg neex Yàlla, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa soxna, bàyyi la ak say doom, bàyyi la ak say wayjur. Yaa xam loo bëgg, yal na ko Yàlla defal. Di ko ñaanal ñëpp, bépp doomu aadama rek ñu ngi lay ñaanal jàmm. Jàmm du doy, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, biti réew, may ñu doolee biir, may ñu doolee poos. Arfan tamit sonn na fan yi, wax dëgg neex Yàlla, jaabante bi métti na, mais liggéey bi moo ni mel, coono bi fépp la. Xam ngeen ne métti na dimanche ba tey.
7 heures ngay génn sa kër, balaa ngaa dugg sa kër, loolu dafay métti, mais jaral nañu ko, liggéey la. Mënoon nañoo def leneen lu ñuy nit ñi di xeebee, mais liggéey moom loo ci def rek dagan na, jaamu Yàlla. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu jàmm, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje si beneen ndaanaan, beneen champion. Jaa ngeen jëf.